Boo yoree jikko yu bon yooyu, boo ko dindee ba mu set, nga war a takkaayoo nag jikko yu rafet yi. Moo tax mu ne baabu bunt ba asaalis ba di aj ñetteel fil adabi ci teggiin wal fadaayil ak ngëneel. I'lam xamal xabaanaa yàlla na nu may allahu yàlla fi daare ni ci ñaari kër yi bi fadli ci ngëneelam subhaanahu yéem naa ak sellam, yàlla na nu may annuure ni ñaari leer yi. Yàlla na nu yàlla may leerub àddina ak goog àllaaxira. Li ngay xam mooy bi anna xayra ma naka ngën ji loo xam ne is daana waaje na alfata cem sa bii ci moom talaasumul adabi mooy taqoog ay teggin xay suma ataa fu mu fa dikke. Xamal ne daal kuy waaj la gën ci la ngay waaje mooy nga fexe ba waaje ay teggin. Bu nit ñi dee waaje yére yu rafet, yow fexeel ba waaje teggin yu rafet. Li àndaloo ngir naka moom yesilu dana àgg xabdun ab jaam bii ci teggin ila rahmaani jëm ci yàlla may aji yërëme wa ilal jinaan ak jëm ci àjjana ya. Ndax xamal ne ay teggin ci lañ mën a àgg ci yàlla, ci lañ mën a àggee ci àjjana itam. Ndax jaamu yàlla gooy def goo xam ne àndut ak i teggin, suñ boroom da ko du nangu, te jaamu yàlla guñ nanguwut loola mooy waral ne kon doo dem àjjana. Fokk lu man képp koo xam ne raama sàkku na bi xayri ci ludul ay teggin alwusoola ak àgg li hadratilaay ñeel péeyub yàlla ba, xamal ne kookee dafa xumrun ab dof la, laa nabil déet muy aji xellu. Képp koo xam dangaa bëgg a àgg ci péeyub yàlla ba te boole woo cay teggin, xamal ne la ngay wut doo ko am, te def loo xam ne la ngay wut doo ko am, loola ab dafa koy def. Kon nag lépp loo wut di ca sonn, dangaa war a xool la koy maye nga boole ko ca, waaye coono boo xam ne xam nga ne du la jariñ nga nekkee nal na li, loolu ab dafa koy def. Wana taxoo tudd nañ benn ci naka moom kaada xaw na yëkkoon di nekk sulu sëy addiin di ñaari ceeri diine. Kon nag fa fadloo ngëneelam la mu biirun aji biir la. Wax nañ ne diine buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp teggin la, waaye teggin nag day am ñaari xaaj. Waxu moom teggin xismaani ñaari xaaj la, la da daymaani fas ko jug daymaan yi. Adabu zahirin teggini zahir mal insaani ànd ak nit, wa adabul baatin ak teggini baatin maa rabbil wara ànd ak borom bindeef yi. Wayat ba dana topp al baatin teggini baatin yi, lu koy topp maa la nga xam zahara feeñ na. Daymaan yi nag nee na teggin ñaari xaaj la. Teggini zahir mooy yi nga xam ne moo ngay séq sa digganteeg mbindeef yi, ak teggini baatin mooy bi nga xam moom ngay séq sa digganteeg sa borom. Waaye teggini zahir mi ngi ñëw ci ginnaaw teggini baatin, ndax li la war sa digganteeg sa borom ngay def ba noppi dooga jéem a yéwénal sa digganteeg say morom. Moo tax kon teggini baatin mooy jiitu teggini zahir. Faxodda limeef na min zahir yi ci teggini feeñ yi xusnul xuluxi rafet jikko ci ay teggin la bokk. Wa misloo am kemam alxayaaw kersa, nga xam da ngay jomba def lu ñaaw, lépp loo xam ne ñaaw la daal da nga naan lii daal jomb naa ko def. Kon fas tax yi kersawul tafuq, kon nga kawe say morom, ndax yonent bi nee na woon ku amul kersa daanaka lu ko neex mën na koo def. Waxa ak saani ki ni bokk na ci teggi ni te yaa munun ndijooru wa tasmiyatun ak wax bismillaahi, ay li ma ci jublu fii mahallin ci barab li kilay maa ñeel képp ci ñoom ñaar idriya xamal. Ndijooru dafa am fuñ ko taamoo, niki booy dugg ci barab boo xam ne barab bu tedd nga la, niki jàkka, nga jiital sa tànku ndijoor. Bu dee lu mel ni sol tubéy nga jiital sa tànku ndijoor. Bu dee safaan ba nag nga jiital tànku càmmooñ. Lu mel ni wanag, sooy dugg sa tànku càmmooñ ngay jiital, sooy génn sa tànku ndijoor. Ni nga xamee ne jàkka moom itam booy dugal sa tànku ndijoor, booy génne sa tànku càmmooñ nga njëkk a génne moom itam. Ak wax bismillah ci barab yi ñu koy waxe, waaye bu dee ci biir wanag moom doo ko fa wax. Booy bala ngaa dugg wanag wi ngay wax bismillah. Niki noonu booy lekk nga wax bismillah, allahumma barik lana fi ma rasaqtana. Kon fi ñuy waxe bismillah, lépp lu di jaamu yàlla rek na nga ko tàmbalee ci bismillah. Wa adabul akli ak teggini lekk jàngoon nañ ko. Su fekkee say loxo dafa set wala mu taq, waxoon nañ la ne bu fekkee dafa set jëru ngay raxasuwaat, waaye fekkee dafa taq na nga raxasu bala ngaa lekk. Te sooy lekk ngay tibb lu yem te yem ci sa kanam, te bala ngaa tibb beneen tibb na nga sàqami bee ba wann ko, te yem ci sa kanam bu fekkee ñam wi wenn xeet la. Bu fekkee xeet yi nag bari na mën ngaa tibb fu la soob. Te boo noppee nga raxas say loxo bu fekkee la nga doon lekk dafa niin. Yooyu yëpp ci xeeti teggini lekk la. Wa misloo am kemam as siwaaku soccu mu wakkadun mbir muy lu ñu feddli hinda salaatika fa sag julli. Socc moom bëgg nañ ko, waaye nag ci julli lañ ko gën a feddli. Faaka jëlal lool yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon lawlaa an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki hinda kulli salaatin. Su ma bañoon lu tiis ci sama xeet wi dama leen di digal Bala ñuy julli genn julli nañ socc. Kon loolu nga gis ne kon feddali nañ ko ci julli, teewul nag sopp nañ ko ci boo julli tam. Kasaaka niki nii almusaafaatu saafonte mooy joxante loxo téye bu dëgër, bu ngeen ginnaaw bu ngeen waxee asalaamaaleykum mu ne la waaleykum salaam ba noppi, ndax loolu ci lislaam mooy nuyoo. Musaafaxante bi moom dañ koo sopp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne tasaafahoo yashabi al xillu wa taxaadaw taxaabu wa tasabu saxnaaw. Ne na ngeen saafonte, bu ko defee ak noonoo day dem, na ngeen joxante addiya, bu ko da ngeen soppante, mbañeel gi dem seen diggante. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa min muslimayni yaltaxiyaani fa yatasaafahaani illaa xufira lahuma xabla an yaftarixa. Amul yenn ñaari jullit yoo xam dañuy tase saafonte ndare suñ borom jéggal na leen bañ laataa tàqalikoo. Loolu tax mu bokk ci teggin yi. Wa tilaawatu ak jàng alquran ay teggin la. Ifsaauka ak sag siiwal asalaama nuyoo ba, siiwalum nuyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon alaa adullukum ala shay'in isa faaltumuhu taxaababtum afsu assalaama baynakum. Xanaa duma leen tegtal loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen soppante. Ñu ne ko ah kay, mu ne siiwal leen ab nuyoo seen diggante, te na nga xam ne siiwal ab nuyoo ci àq yoon la bokk, ndax ñëw na ci saxiixul Buxaari yi bañ laajee yonent bi xaaloo wa maa xaqu tariq, xaala xaddul basar wa kaful asa wa ifshaau salaam wa radduhu wa amrun bi maarufin wa nahyun han munkarin wa irshaadu ibni sabili wa tashmitul xaatis wa ixaasatul mazlum wa ihsaanul kalaam. Saaba yi bañ laajee yonent bi ne ko luy àq yoon, da leen ne àq yoon mooy damm sab gis, ndax boo xoolee lu araam sa bët yem ca xool bu njëkk ba jéggal nañu, waaye xool bay xoolaat ca ngay amee bàkkaar. Ba ca topp mooy ngay fekk lor, fexeel ba yoon wi bu ci lor kenn, ak di siiwal ab nuyoo. Nuyoo nag képp koo taseel te xam ne jullit la, moo xam xam nga ko wala xamoo ko, ak delloo ab nuyoo ci àq yoon la, ak digle lu baax ak tere lu bon. Ak koo gis muy musaafir nga xam dafa xamut ñëw di laajte bëgg ku ko gindi, na nga ko gindi. Ak koo déglu mu tisli nga dégg mu ne alhamdulillah, nga ne ko yarhamukallah, jéem dégg nga ko. Bu ko defee ak koo gis ñu koy néewal doole nga xam dañ koo tooñ nga xeetli ko, ak di wax wax ju rafet, yooyu yëpp ci àq yoon la bokk. Moo tax mu ne ifsaa ko sëg siiwal asalaam am nuyoo, wa saxaaw ak tabe, waaye tabe ci alal joo xam ne danga koo liggéey bam lew la. Waa ak saani ki nii ayaadatul maridi, seeti aji tawat, seeti aji tawat ci teggin la bokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man aada maridan lam yasal yaxuudu fi rahmati hatta yajlisa fay saa jalasa yaxmisu fiha. Nee na ku seeti ku tawat du deñ di xuus ci yërmande ba muy toog, su toogee nag nuur na ca biir yërmande yi. Moo tax bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la daan ñaanal ku tawat, da daan wax naan ashibil ba'sa rabban naasi ishfi anta shaafi laa sifaa ila sifaauka shifaan laa yuxaadiru saqaman. Nee na demalal ay wi yow borom nit ñi, saafaraal ndax yaay saafara, ndax amul genn saafara gu dul sa saafara, na nga ko saafara saafara goo xam du fa bàyyi benn feebar. Kon noonu la yonent bi daan ñaane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam daana wax naan maa min muslimin ya'udu musliman fa yaqulu sab'a marratin as'alullah al-azima rabbal arshil azim an yasfiyaka ila shafaahu llahu ila an yahdura ila an yakuna hadara ajaluhu. Amul benn jullit boo xam day seeti moroomam jullitam mu wax juróom-ñaari yoon ñaan gii ni maa ngi ñaan Yàlla mu màgg mi borom aras mu màgg mi mu saafara la. Nee na laal soo ko waxee rek mu saafaroo, ndare bu koo xam ne ab diggam dafa teew. Waradu ko ak sag delloo asalaam ab nuyoo, xus jëlal xarit yi sama way, soo ko jëlee da nga jariñ, ndax way saa xëyitum bi tahiyatin fa hayyoo bi ahsana minhaa aw rudduhaa. Kon nuyoo moom sunna la, waaye delloo nuyoo farata la. Bu ko defee itam alxuraan dafa wax ne nga delloo ko nuyoo bu mel ni bam la nuyu, su fekkee dafa agsi ci waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu nga wax ko ko, bu fekkee dala ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon yéen a yem képp. Waaye su la ne asalaamaaleykum yow nga ne waaleykum salaam wa rahmatullahi, ëppale nga ko. Bu fekkee nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi yow nga ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon loolu itam ci teggi ni la bokk. Waxam du haati sin ak santuk aji tisli, ku tisli day wax alhamdulillahi. Wa tashmitun akuk ndokkeel, ndokkeel gi mooy da nga koy wax yarhamukallah. Mu ne ndokkeel googu nag yu raddu def na ko delloo, bu la ne yarhamukallah nga ne ko yahdikumullah wa yuslihu baalakum, wala nga ne ko yaxfirullahu lanaa wa lakum, wala nga boole leen ñoom ñaar yépp ni yahdikumullahu wa yuslihu baalakum yaxfirullahu lanaa wa lakum, loolu sax moo gën. Wasaddu famin ak mëdd gimiñ li tasaawu bi ngir belbeli, Bi yadin ci loxo. Booy bélbéli da ngay bañ a ŋa rek bàyyi gémmiñ gi, da ngay fob sa loxo teg ci kaw. Loolu ciy teggin la bokk. Waxa ak saa niki nii alfitratu bind bu rafet boobu nga xam ne sunna la. Loolu mooy ni jemp ay mustaas ak lewi ay we ak xus kawaru poqtaan ak wat ab naq ak jong, mooy juróom yooyu nga xam ne dañoo wax ne mina sunna. Wastiisaanun ak yëglu, ndax alxuraan daf ne way saa balaxal latfaalu minkumul hulma falyastazinu. Bu ko defee gone yi buñ baalixee buñ dee dugg fenn nañ yëglu. Ba topp waxati ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyuutan xayra buyuutikum hattaa tastanisu. Yéen ñi nga da ngeen gëm yàlla bu leen tàbbi néeg bu du seen néeg ndare bu da ngeen yëglu. Tastanisu mooy tastazinu rek. Bu ko defee mu ne wastisaanu ak yëglu xabla du xool njëkk ak tàbbi ay yoon ixwaan yéen mbokk yi. Wa min mu bokk na ca teggin ba tey aful mar i jéggaluk cem sa, ku la tooñ nga jéggal ko. Moo tax mu ne xaful mar i jéggaluk cem sa xam man walif kam salama tooñ na ko, da ngay mën a fayu ba noppi jéggal ko, waaye ñàkk pexe doog ne ko jéggal naa la, loola du jéggale. Ndax am na hadis bu ne yunaadi munaadin yawmal xiyaama ayna lasina kaanat ujurum halallah qumu illa man afa. Nee na bu bis pencee day am waaju yéene di yéene na ana ñi nga xam ne seenu pay yàllaa ko yore. Nee na boobaa kenn du jóg ndare ki nga xam ne daf daan jéggale. Te alxuraan nee na wal kaazimiina al xaysa wal aafina anin naas, ba mu leen di tagg boole na ci ñi nga xam ne dañ leen di tooñ ñu jéggale. Faman xafaa wa aslaha fa ajruhu alallaahi, képp koo xam ne dafa jéggale yéwénal yàlla rek moo ko amel ak pay. Mu ne kon wa misloo am kemam ixtaahu ak joxam man kam xarama da koo xañ, koo ñaan mu bañ, boo amee yow bu la ñaanee na nga ko may, te bu ko ne ba ma la ñaanee da ngaa lànkoon. Wasilatun akuk jokk li kulli sax sin ñeel jëpp jëm jëm xataa dafa dog, képp koo xam dafa lay bañ a seet si yow bu ko fayantoog moom boo ko mënee rek na nga ko seeti. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne amarani rabbi an asila man xataani wa uhtiya man xaramani wa ahfuwa man zalamani. Suñ borom daf maa digal may jokk ku ma dog, di jox ku ma xañ, di jéggal ku ma tooñ. Te kenn ku ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga war a roy. Wal biru ak teral aydan ba tey fanta bi yeewul wa tabixante nga topp. Waaye jibaan danañ war nag muy jokk googu ak teral gi yaa xii yow sama mbokk fi rahimi ci mbokk. Mbokk moom da nga ko war a jokk di ko seeti ak di ko teral, di ko jox sa alal, di ko laaj fu mu toll ci mbiram. Loolu moom dafa yaar yooyu day war ci wàllu mbokk wa waalidin ak waajur. Walaw doon walaw yantami doonte day askanoo li shirkin ñeel ak mbokkaale. Doote ñaari waajur dañ juti jullitam, teral gi ak jokk leen moom dafay loo xam ne lu war ci yow la. Àgg na ci sax su nekkee ci seen feet yooyu te amuñ xaalis nga jox leen xaalis buñ feetoo seen feetu chrétien wala yu demee noonu. Xam naa la ñuy bañ de mooy xaalis boo xam da koy yóbbaale ca église ba di ko jox prêtre ba, moom kooko santuñu la nga jox ko ko, waaye la ñuy feetoo ca biir kër ga moom yow la war, ginnaaw amuñu ko te ñuy sa ñaari waajur. Ndax wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dhulli mina rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiiran. Sun borom ba mu waxee ne na ngeen jaamu yàlla, teral ñaari waajur la fa teg. Bu fekkee dañoo dem ba doon mag te xam ne ba nga doonee ko ne ñoo la daan topp, bu leen ne mbassaa, bu leen gëdd, na ngay wax ak ñoom wax ju tedd te nga leen di toroxlu ci seen kanam, te nga naan sun borom maa ngi lay ñaan nga yërëm ma nañ ma yërëme woon ba muy gone. Loola mooy fay leen seen àq, di leen teral. Sa jokk mbokk nag lu mat a fonk la, ndax ñëw na ci saxiix yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne arrahimu sujnatun wasala laaw man wasalaha wa xatan laaw man xatanha. Nee na ak mbokk mi ngi mel ni car bu ràbbaloo, yal na yàlla jokk ku ko jokk, yal na yàlla dog ku ko dog. Am na beneen riwaaye bu ne man ahabba an yuusa lahu fi risqihi wa yunsa lahu fi umri falyasil rahimahu. Ku bëgg ñu yaatal wërsëgam te guddal aw fanam nay jokk ak mbokkam. Wa minu bokk na ci teggin ya tarbiyeetu ko sag yar al awlaada gone ya li kay yanaaloo ngir ñu am baadaa ginnaaw ba arrasaada njub ga. Bokk na ci teggin lislaam boo amee ay doom nga yar leen, teg leen ci yoonu lislaam, xamal leen lan la diine bëgg ak lan la tere, ngir buñ doonee mag nekk ci jub. Ndax boo leen bàyyee ñu yaroo nam leen neexe, loolu la ñuy tàmm ba buñ doonee mag duñ mën a xamul jub, ndax dañ ko du tàmm.
Xultu wax naa ne wa minu bokk na ci àllut fu ñeewante bi saxiiri ci gone, wa misloo am kemam atab jilu màggal lil kabiri ñeel mag. Ma ne bokk na ci ay teggin ba tey yërëm ndaw te war maal mag, di ko màggal sa kem kàttan. Gone gi ginnaaw yaa ko mag, lépp lum la def da ngay jàpp ne am xelama matagut, moo tax war nga koo jéggal te xam ne fii mu toll mag nga faa toll. Mag mee tam nga teral ko ngir mag gim la mag. Bu la yónnee nga dem, boo déggee muy wax bu yónnee te tudd la sax nga ne ko andi ma demal la, loolu lépp ci teggin la bokk. Wajaalu mislika ak def sam kem kanaf si ka ni ki sa bopp istiwaa ci yemoo. Koo gis ngi nga xam ne yéen a tolloo ay at di sa moroom nga def ko ni sa bopp. Lépp loo yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko lu ni mel. Lépp looy bañal sa bopp ci lu bon nga bañal ko lu ni mel. Lépp loo rafetlu ci sab der daal bu ko teg ci deram. Waxayru si ak lu dul yii mim maa ci la nga ne xawaa làq na istiqaamat ak njub. Xeeti teggi ni bari na, waaye ñi nga xam ne ñoo ci gën a yitteel yooyu lañ tudd, waaye des na yu baree bari. Ci gàttal daal mooy lépp loo bañ bañal ko sa bopp na nga ko bañal sa moroomu jullit. Waxaala wax na aydan ba tey saahibul wasiyati borom dénk ba mu xaati ban mbir mu muy aji waxanteeg lib ni ñeel doom lëxoo joj ñeel na ko masiyatu ngëneel, nee na ko samir wogul ilaa makaarimil axlaaq jëm ci tedd ngay jikko, xaalisal ahmal mbir mu ngay aji sell ci ay jëf, mina nifaax ci naafiq. Nee na ko al adabal adaba taqoola ki teggin, suma adaba topp ay teggin, woowu moom anta burra mooy nga teral umman ndey wa aban ak baay. Waa ji doon dénk dénkaane bi doomam la doon dénk, ne ko na nga góorgóorlu bu baax ci lépp luñ ne jikko ju tedd la nga jéem koo jikkowoo, te jëf ji ngay jëf muy ak topp Yàlla na nga fexe ba bu ci boole ak naafiq. Mooy naafiq mooy def loo xam ne boo teewee ci kanam jullit ñi di ko def, te boo beroo ak sa bopp wala boo beroo ak sa moroom ya nga xam ci caay-caay lañ nekk nga nekk ci ak ñoom, loolu naafiq la. Nee na ko na nga taxoo ki teggin, baamuwaat ko, dafa bëgg mu fonk teggin bu baax. Teggin nag nee na mooy ngay teral sa ndey ak sa baay, wal xamma ak sa baay tax, wal xammat ak sa bàjjan, wal ax ak mbokk alkabir mu di aji mage, wa sayx ak màggat, ina sayxa naka ak màggat jadirun aji yeyoo la bil biri ci teraanga. Nee na ngay teral sa ndey ak sa baay ak sa baay tax ak sa bàjjan ak sa mag, sa xeeti mbokk yépp ak mag. Mag moom moo gën a yeyoo teral, ndax Yàlla ma ko def mag moom ngay xool, moo tax nga teral ko. Wa kullu man képp koo xam ne sama yëkkatiku na alayka ci yow tukrimoo da nga ko teral. Wa kullu man képp koo xam ne saxura ndawe na xan ka walif la tarxamoo da nga ko yërëm. Képp koo gis mu mag la rek nga teral ko ngir mag gim la mag. Képp koo gis mu gën laa doon gone nga yërëm ko ngir gën gim la gën a doon gone. Mu ne xonaa fii intaha yem na tamsilu ba'di ma misaal leen la ngam xala na feeñ. Kon adabu zahir liñ la ci doon misaal bari na, waaye indi nañ ci loo xam ne mën nga koo xamee lañ indiwu. Kon nag falan sarif na nu wëlbatiku li zikri ba'di ma ngir tudd leen la nga xam ne batana biiru na. Kon nag ñu jàll ci teggin yi nga xam ne teggini baatin la, mooy yi nga xam ne da nga koy séq sa diggante ak sa borom. Mu ne amal la si ndaal teggin yi nga xam ne batana nëbb na minu ci moom teggin yi, fa mata asatahoo saa soo ko ñaawalee suturadu def na la dàkku, wa tux jab te def na la yiir, yaa fataa yow cem si. Waxoon nañ la teggini zahir yi limal la ci yu bari yoo xam ne mën nga cee sukkandikoo ba xam yi nga xam ne limeesu ko. Teggini baatin yi nag mooy yi nga xam ne da nga koo séq ak sa borom, waaye saa soo ko xëttee sun borom dalay dàkku ci yërmandeem, wutal la kiiraay bu dox sa digganteeg moom, muy ab ñag boo xam day dox sa digganteeg sa borom. Te wattar du ak dàkku xan baabil ilaahi wala buntu buur ba wala xijaab ak kiiraay ashaddu moo gën a tar min kulli xaraamin ci wépp naqar wa asaab ak mbugal. Te xamal ne dem ci buntub Yàlla ñu dàq la wala doxale sa diggante ak sa borom ab ñag, mboolem aw naqar wu ne moo ko gën a tar, mboolem mbugal gu ñuy mbugal moo gën a tar. Surtout koo xam ne daana taxaw ci bunt ba ñu koy ubbil, kenn daawu ko wutal baaraas, buñ ko wutalee ci kooku lay gën a mettee. Kon nag teggin yi nga xam dafa dox sa diggante ak sa borom lu mat a bàyyi xel la te sàmmonteeg moom. Mislu taarudi xadaayihi kem contre ab atteem, walaw donte bi layta ci aka neexoon, aw laxan la wala ndaxtalee, aw lawlaa wala dogon ko nag, walaw ak donte. Suñ borom dogal ab dogalam ba noppi attee na ko soob, nga naan aka neexoon, masalan aka neexoon mu taw ba àgg ci octobre te Yàlla loola neexu ko, yow nga naan aka neexoon mu def nangam. Laxan la xëy na leekat Fan yi dana tàng, bu ko defee mu gën a féex, nga xam ne yaa ngi am looy yaakaar. Wala lawlaa dogoon ko nag tàngoor wii de danañ mën a def nangam, wala dogoon ko nag taw bu bare bi de dugub ji dana mën a màgg. Walaw nga ne wala doonte de dafa taw a taw ba nga xam ne mel na nangam mu tàngoor mel nangam, kon da lay gën. Kon dafa mel ni yow li yàllay def da nga koo contre. Bul Yàlla bu atte atte ba noppi bu ca sàkk looy tànn, na nga fexe ba bànneexoo ko. Bul naan aka neexoon wala ndaxte lee wala dogon ko nag nangam, loolu lépp contre atte suñu borom. Képp koo xam ne waaye Yàlla la, loola war naa sàmmonteeg moom. Ku bëgg àgg ci Yàlla tam war naa sàmmonteeg moom, ndax loolu yi muy contre atte bi Yàlla, loola ci xëtti teggin la bokk. Wakantiraadika ak ni ki sag diingat xale yi ci Yàlla aw xalaa maxlooxi wala ci mbindeefam, Yàlla màgg na li sëyin ngir mbir moo xam ne xasala am na. Ayul machaayixi wala sëriñ sa alkiraam ña di way tedd, xaal dan ci biir waxaa aw xaalaban wala ci biti. Bal li fi nekk kay kun nekkal muhibban di aji sopp lahum ñeel leen. Bokk na ci xëtti teggin tam di diingat Yàlla, mooy lu mu def nga naan mënoon na ko defee nee moo gën defe ko nii, wala mbindeefam moo xam ne nii moo ko neex mu defee ko ni, nga ne Yàlla de bu ko melaloon nangam mooy gën. Wala sëriñ si nga xam ne ay nit Yàlla kese lañ, nga xam ne Yàlla dong moo leen ñor, la ñuy wax ci mbirum Yàlla te nga koy diingat naan loolu de mënta am, loola ci xëtt ay teggin la bokk. Kon sëriñ si nga xam ne nit Yàlla lañ, ginnaaw dañ leen askanale ci Yàlla te yow nee nga ci Yàlla nga jëm, kon dangaa war a sopp leen, fonk leen te bañ leen a dingat. Wamin bokk na ci xëtti teggin al ixtiyaaru ak tànn, wa tadbiiru ak doxal sa bopp, xalban ci sa xol, mahar rahmaani ànd ak ja, wa taqdir ak nattale. Bokk na ci xëtti teggin nitu Yàlla dëgg-dëgg du tànnal boppam naan nangam a gënal, nangam laay defee, da ngay bàyyi Yàlla nu mu defee nga bànneexoo ko. Bul ne nangam laay doxale, bàyyil Yàlla rek mu doxalal boppam. Bul nattale naa bu meloon nangam da lay gën, wala bu meloon nangam lay mel nangam. Nitu Yàlla dëgg-dëgg wala ku bëgg àgg ci Yàlla doo tànnal sa bopp, doo doxalal sa bopp, doo nattale, da ngay bàyyi nu Yàlla def rek nga bànneexoo ko te gërëm loo ko. Ndax soo tànnalee sa bopp wala ngay tollale wala ngay nattale, dangaa xëtt ay teggin digganteeg sa borom. Wamin bokk na ci xëtti teggin aydan ba tey iltifaatun ak geesu bi tamaa ci xeemeem wal xaw fi ak ragal wa sakwaa ak njàmbat li xalxin ñeel mbindeef in waxaa njéem tàbbi na. Bokk na ci xëtti teggin am looy bëgg ci mbindeef yi, wala looy ragal ci mbindeef yi, wala looy jàmbat ci mbindeef yi. Li mu bëgg daal looy sàkku wala looy ragal wala looy jàmbat nga sàkkoo ko ci Yàlla, wala nga ragal ko Yàlla, wala nga jàmbat ko ci Yàlla. Teewul sax nit ku ne mën naa am da nga gis sa moroom mbindeef nga koy diis say soxla, waaye jamono yi nga koy diis say soxla itam da ngay wékk sa xol sa borom, xam ne mbindeef mii Yàlla mën na koo def sabab Yàlla jaare ci mu faj say soxla, waaye Yàlla da ko jaarale ci moom rek, waaye du moom moo faj say soxla. Kon du la taxa nga di ko sant ba fàtte Yàlla, wala nga jaar ci moom sàkku ci moom dara fajalule ko nga koy xarab. Da ngay jàpp ne Yàlla moo dogalut mu war a faj samay soxla rek, waaye doo ko ci xarab ak di ko xas. Wala nga koy jàmbat defe ne moom mii moo mën a faj say soxla. Booy jàmbat itam na nga jàmbat sa borom. Képp koo dem di ko wax say soxla, say tawat, na ngay jàpp ne su ko fajee Yàllaa ko jaarale ci moom. Boo koy sant da nga ko sant sax ndax def gi nga ko def, waaye sa borom ci bopp ngay sant ndax mooy sabab mag bi. Bu ko defee bu ko defut itam doo ko xarab, ndax da ngay xam ne Yàllaa dogalut mu mën koo def. Loolu mooy rafeti teggin ci koo xam ne nitug Yàlla wala koo xam dafa bëgg àgg ci Yàlla. Kon nag laa taltafit bul geesu idbaaran ci bu la addina wanee ginnaaw, aw iqbaalan wala bu la addina na dëgmalee, bul geesu li xalqi jëm ci mbindeefam yi. Bal li fi nekk kay mil jengal laxoo ñeel Yàlla taxalaa kawe na. Bu la addina wanee ginnaaw ak bu la addina dëgmalee lépp yow bul geesu mbindeef, di leen bàyyi xel, xamal ne sa borom rek moo am solo ci nga war a jëm, ndax addina wan la ginnaaw ak addina dëgmal la, sabab sama nga bàyyi ko ci sa borom. Soo ci sant na nga ko ci sant, su dee lu la metti nga muñ ko, waaye bu ko geesu di ko jëmee ci mbindeef yi, ndax loolu boo ko defee yaa ngi xëtt teggin. Wa yoxrafu def na xam min mu bokk ci xëtti teggin te tabbuhul ruxasi toppatoo ay yolam yolam, wa kullu taawil ak bépp taawil faraayi sàmmonteel ak sal xasasa bi la njàngat. Bokk na ci xëtti teggin diggante ak sa borom, xam nga ne atte yi ñaare day am loo xam day diis ci xeeti jaamu Yàlla yi, am loo xam dañ la koy yolomal. Masalan Soo nekkee ci weeru Ramadan, soo demul fenn di woor, waaye dañ laa wax ne boo dee tukki mën ngaa leb koor ga ba ñibbi si fay ko. Xam nga loolu ab yolom yolom la, waaye Yàlla dëgg-dëgg yolom yolom yooyu da ko fay bàyyi. Moom bu dee tukki day woor rek, ndax wante soo moo xayrun lakum. Waaye bul def loo xam ne ñaari atte bu yolom yolom amalee nga mën nga koo def. Yow la gën ci yow, ginnaaw da ngay nituk Yàlla wala da ngay wut Yàlla, da ngay seet la gën a diis ca jaamu Yàlla ga nga teg ko sa bopp. Bu fekkee wax dafa am ci Alxuraan, ñii taawili ko nii gën koo woyefal, ñee taawili ko nii gën koo diisal, te ngay kuy wut Yàlla wala ngay nituk Yàlla, da ngay seet la gën a diis nga jëfandikoo ko. Noonu daal la nituk Yàllay def. Ñàkk koo def nag xëtti teggin la. Fayen xadaa njéem xëy na almuridu taalibe bi yat ba mu di topp dahran benn jamono li sati sari ñeel yolom yolomu sariha falaayanta fii du jariñ. Taalibe bi nga xam ne dafa ne Yàlla la bëgg, dëgmal ko, nee na kooka su fekkee lu yoon yolomal muy tànn ya gën a yomb di ko def, nee na kooka àgg ci Yàlla du ko def, ndax du jariñu bay àgg ci Yàlla. Day seet jaamu Yàlla ga gën a diis rek mu koy teg boppam, ndax moom bokkut ak ñi nga xam ne ñii dañuy xëy di bay, ñii xëy di commerce, ñii di wuti alal. Moom mu xëy ne Yàlla la dëgmal, kon nag na seet jaamu Yàlla ya gën a diis moo koy teg ci jëmmam ji, loolu mooy tax mu jariñ. Ñu ni bokk na ci xetti teggin taxaatiika sëg yóotu mu baaxa ni xamin lu ñu daganali xéewal lam tamit te yéenewoo taatan ak topp bii ci xéewal ga lil mun him ñaal ñeel Yàlla may aji xéewale awi tawassuli wala jokkaloo ilayha jëm ca topp Yàlla ga. Bokk na ci xëtti teggin xéewal yi nga xam suñu borom da koo daganal ci yow nga liggéey ko ba mu lew, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la, nga di ko jëfandikoo te ba nga koy jëfandikoo yéene woo ci mu nekk ak topp Yàlla. Wala nga ne xéewal gi kat muy li may lekk wala la may naan dama cee bëgg a dëgërloo ngir topp Yàlla. Soo ko defut xamal ne yaa ngi xëtti teggin. Xam nañ ne sax sañ nga ko, ndax xéewal gi nga liggéey mu lew la sañ nga koo jëfandikoo. Waaye boo bëggee mu nekk ak topp Yàlla, jamono yoo dee lekk da ngay yéene ci lekk yi ak topp Yàlla, yéene ci ne dama bëgg a dëgërlu ba mën a jaamu sama borom, waaye ñàkk koo def xëtti teggin la si diggante sa borom. Kon nag fa mataa taqusu saa soo ko jàppee moom lu dagan li fan yéeneel xayran aw yiw, bu ko defee tujj sa dees na la fay xayran aw yiw, yaa fataa yow waaju baax ni. Kon nag li nga xam dafa dagan ci yow nga xam ne lew na la, soo ko dee jëfandikoo na nga ci yéene aw yiw, bu ko defee sunu borom dana la fay yiw. Mooy li ngay def mu neex ci yow di sa bànneex, bul yem ci bànneexoo ko donc na nga ci yéene waale ak jaamu Yàlla. Bu ko defee nga am ci bànneex, am ci yoolu jaamu Yàlla. Soo ko deful nag xamal ne yaa ngi xëtti teggin sa diggante ak sa borom, surtout bu fekkee da nga ne man nitug Yàlla laa wala nga bëgg a nekk nitug Yàlla. Waax soo jàpp ko moom lu lew la bi xayri kafin ci lu dul ak fegu xan xaraami walif lu xaraam. Mu ne wa ax soo akuk jàppam bi xayri kafin ci lu dul fegu xan xaraami walif lu xaraam. Maa li nga xam ne day lu lew nga di ko jëfandikoo te jubluwoo ci bëgg mën a fegu lu araam, nee na loolu xëtti teggin la. Kon li nga xam ne dafa lew nga di ko jëfandikoo da nga yéene ne damaa bëgg a fegu ba duma jëfandikoo lu araam, moo tax may jëfandikoo lu lew loolu. Loolu mooy tee nga xëtti teggin sa diggante ak sa borom. Am naa isaakaan ndaal njeem nekk na lëxoo ngir fegu lu araam, falaa malaama yaraa nga amu ci moom. Su fekkee lu lew li da nga koy jëfandikoo ngir bëgg a fegu lu araam, loola moom kon benn yeddeel du ci am, doo xëtt ay teggin sa diggante ak sa borom itam. Wa minu bokk na ci xëtti teggin naw mu ko say nelaw nahaaran ci bëccëg maa adami sahari laylin ànd ak ñàkk a fog guddi bi tanaaji si niami ci déeyaaleeg borom xéewal yi. Bokk na ci xëtti teggin sa diggante ak sa borom, yow mi nitug Yàlla wala yow mi nga xam da ngaa bëgg a nekk nitug Yàlla, bëccëg bi ngay nelaw te moo ne guddi gi day nekkoon di ñàkk a nelaw, ndax dañoo bëggoon bu guddee ngay jaamu Yàlla, ngay julli, mbaa ngay def sikrullahi, wala ngay gëstu xam-xam boo xam ne da nga koy jariñ sa moroom jullit. Yooyu yëpp xeeti naafil la, waaye defoo loolu ci guddi gi te bu bëccëgee ngay nelaw te doo foog guddi nekk ci loolu la jariñ wala lu jariñ bindee bi. Nee na loolu ku koy def xam ne yaa ngi xëtt ay teggin sa diggante ak sa borom. Rawatina nag bu fekkee da nga ne dangaa bëgg a nekk nitug Yàlla wala far ngay nitug Yàlla. Amaa nitu njorondaay nag moom nitu kese, kooka man yi ñuy wax yépp mën na koo def te du ko wàññi dara. Waaye ko am da ngaa askanale sa bopp sa borom daal ngay ko jëm ci Yàlla wala ngay nitu Yàlla, kooka moom boo ko defee yaa ngi xëtti teggin sa diggante ak sa borom. Wa minu bokk na ci xëtti teggin antanaama ngay nelaw xablal xalabati njëkk notug nelaw ya, aw laylatal jumaati wala ngay nelaw guddik ajjuma. Nil naa Yàlla nan am Almat la ba càkkutéef la. Kon bokk na ci li nga xam ne xëttub teggin la ci nitug Yàlla, muy nelaw te nelaw yi nutu ko. Ay nelaw dees ko yuutu, da ngay nekk ci dara ba nelaw yi not la nga doog a bàyyi loola doog a nelaw. Wala lu mel ni guddik àjjuma, boo ko mënee ginnaaw nitu Yàlla nga wala da ngaa bëgg a nekk nitu Yàlla, ngay fas yéen di ko bañ a nelaw, di ko nekk ci sikrullaay ak tudd Yàlla ak jaamu Yàlla ak lépp loo xam ne lu baax lu lay amal njariñ àddina ak àllaaxira. Soo ko deful nag, xamal ne yaa ngi xëtti ay teggin sa diggante ak sa borom. Aw xawlu wala wax xaasaa lii lii ñeel na ma, aw wala yaduru nii dana ma lor. Fa dax bàyyil sikaayatan jàmbat li ajil mihani ngir coono ya. Wala nga naan nangam maa ko moom, loolu nituk Yàlla du ko def, wala ku bëgg àgg ci Yàlla du ko def. Da ngay xam ne yow ak li nekk sa kanam Yàlla leen bokk bind, moo leen moom. Kon nag boo bañuy xëtti teggin, bu ne nangam maa ko moom, ndax moomoo dara, ndax ku moomut sa bopp doo moom la neen, te yow Yàlla la moom. Kon nag lii nga tiim moomoo ko. Wala nga naan nangam day baaxut ci man, man day café baaxut ci man, damay tee nelaw, wala nangam de su ma ko lekkee day metti sama biir. Kon da ngaa jàpp ne la lay tee nelaw mooy café gi, waaye du Yàlla. Kon sabab bi ci café bi rek nga ko yemale. Wala nangam day metti sama biir, kon loola rek mooy metti sa biir, kon fàtte nga Yàlla. Loolu nitu Yàlla du ko wax. Du ne maa moom nangam, du ne nangam damay wàññi dara, du ne nangam damay jëriñ dara. La gën daal bu bañee xëtti teggin, danaan cell rek te jàpp ne la koy jariñ mbaa la koy lor ci Yàlla lay bàyyi ko. Nga ne wax gi nga koy wax salaam yi sax ay xëtti teggin lay doon, wala ngay jàmbat njàmbat lu bari. Kon dafa mel ni li la sa borom teg daf laa neexul tax nga di ko jàmbat. Da nga xam ne Yàlla xam na li nga nekk, te mën naa am lii ngay jàmbat moo gën ci yow te xamoo ko. Te soo ko dee jàmbat yaa ngi xëtti teggin sa diggante sa borom, surtout bu fekkee da nga ne yaa ngi dëgmal Yàlla wala ngay nitu Yàlla. Ñun mu bokk na ci xëtti teggin taxaawunu ko sag doye dal bil jamaat ca mbooloo ma waxta salaatil fardi ci waxtu jullit farata, yaa sa taati yow borom topp Yàlla gi. Bokk na ci xëtti teggin tam ngay doye dal julli mbooloo, nga xam ne leen julli mbooloo ak beru daanaka ñoom nga yemale, nga xam ne daal lu mu la ci fekk rek mën nga ko def waaye doo ko wuti. Dabi mbooloo ma du la tax a dem ci jàkka ji, bëgg ànd ak mbooloo du la tax a nekk kenn ngir ngeen ànd julli mbooloo, ndax ñoom ñaar dong nga yemale. Wa bokk na ci xëtti teggin bil xudóori doye dal ak teewal sa xol fi salaat ci julli gi, nga xam ne yow booy julli daal xalaat mbirum sa borom ak mbirum julli gi moom nga yemale ak xalaat mbirum àddina. Yow daal li nga am soxla mooy waxtu yi jot na, sëggal siggi rek jàpp ne julli nga, waaye teewal sa xol ak ñàkk koo teewal ñooyam ci yow dong. Loolu ci xëtti teggin la bokk. Wal xiyaam yi bokk na ci doyadal gi tam, maanaam jóg lil fudalaay ñeel way gën ñi asaalim ñi di way yiw fil anaam ci bindee fi. Boo gisee waay Yàlla mooy waaju baax, daanaka jóg gàttandu ko nuyu ko ak ñàkk a jóg ñoom dong nga yemal. Daanaka soo ko defee tam nit ñi dañ koo def nga jóg rek, waaye fonk ko taxul nga jóg. Loolu ci xëtti teggin la, ndax ginnaaw nitug Yàlla la te yow nee nga ci Yàlla nga jëm, kon foo fekk nitug Yàlla ñu koy askanale ci Yàlla da nga ko war a fonk ba bu la jubee nga jóg màggal ko ngir jëm Yàlla mi ñu koy askanale, ndax loolu mooy rafetal teggin diggante sa borom. Waaye soo ko defut kon yaa ngi xëtti teggin sa diggante sa borom. Wa minu bokk na ci xëtti teggin ak lu shaxsi lekkuk jëmm ja lil amwaali ñeel alal ya xiyaanat ci wor bi diini sil jilaali ci diine borom màgg. Bokk na ci xëtti teggin nit ñi fonk la, yaakaar ci yow ak mbaax ak barke ba fob seeni alal di la ko jox, te lañu yaakaar ci yow wóor na leen nekku ci yow, ba noppi lañ la jox nga di ko jëfandikoo ngir yaakaar ji ñu am ci yow te nekku ci yow. Loolu ci xëtti teggin la bokk. Li anu ñen bokk na ci xëtti teggin muwaazabatu insaanin saxuk nit ka xalaa tarki xiyaami layli ci bàyyi jóg dinaa fi la guddi lillaay ngir Yàlla ala kawe na. Bokk na ci xëtti teggin ki nga xam ne amul benn bis boo xam ne dana fàttaliku boroomam jóg di naafila ngir Yàlla, sax ca dappet ca, nga xam ne du naafila benn yoon, nga xam ne kon Yàlla du teew ci xelam ba mu koy fàttaliku di jóg di naafila. Nee na loolu saxoo ko ci xëtti teggin la bokk. Li anoo ngir nag moom yëkkul ndaa nekk faqaran di ñàkk fii xadin ci ëllëg. Falaa tabit bul fanaan ka mayitati nit néew fil marxadi ci tëddukaay ba. Balli fi nekk xum jógal sarihan ci lu gaaw xina yax jaxu saa su yandooree alwara bindee fi li wëccee ngir jëmmam ja Yàlla màgg na fa kaa bi dina nga jànkonteeg alkara nga ment la. Ndax ñàkk a jóg di naafila guddi nee na bu yowmal xiyaamee ak ñàkk dong la la indil. Kon nag bul nekk guddi gu jot nga ne waat mel ni néew bu tëdd, bala ngaa yeewu sax dañ laa yee. Kon bu nit ñi yandooree da ngay gaaw jóg Jëmmi sa borom yëkkati la nga jóg def ay ràkka yoo xam ne jëmmi Yàlla mooy tax nga def ko. Nelaw moom neex na lool, waaye da ngay jànkonteeg moom. Booy doog a tàmbali naafile gi, baye boo ngay naafile jayeexu sax, waaye bu yàggee mu deñ. Na la ko Yàlla jaral rek, su la ko Yàlla jaralee rek da koy daal di jar ci yow. Waaye ñàkk koo def benn yoon nag ci xëtti teggin la bokk, surtout bu fekkee yow dañ lay askane ne nitu Yàlla la, wala yow si jëm bopp nga nitu Yàlla laa bëgg a doon. Kon loolu sax def ko moom xëtti teggin lay doon. Kon nag fayin baxi dana yel li xaaxil ñel aji xellu allah ya naama mu bañ a nelaw jamiha layli mboolem guddeem fo yu xam ba def koy xañ almaraam càkkutéef la. Kon nag ku am xel mooy ki nga xam ne Yàlla rek ko ñor, ndax laneen ñor la lu dul Yàlla ci ñàkk xel la. Ndax bu la laneen ñoree itam loo ca mën di am ci mi àddina si itam luy jeex la. Kon nag la gënoon la lay ñor muy doon loo xam ne soo ko amee dootu tàggali ko moom, te loolu mooy Yàlla. Kon nag ku am xel kon wërta guddi képp mu koy nelaw, du naafile benn yoon, bu ko defee la mu bëgg du ko am, ndax ma nga naan Yàlla laa bëgg, waaye kooku moom du mën a àgg ci Yàlla mukk. Fayin turin njeem namm nga kaw nan ak nekk minal axyaari bokk ca tànneef ya, fal tusbiti na nga saxal alxiyaama naafila fil asaari ci njël ya. Fekkee da ngaa bëgg a bokk ci tànneef yi nga xam ne suñu borom da leen a tànn ñu gën mbooleem jaam ñi, kon na nga fexeel ba saxal naafila goo xam ne da ngay nekk ba njël nga di ko def, donte ñaar ràkk nga man baax na, donte ñeenti ràkk la, fu sa kem kàttan rek, waaye loo ci def na nga ko saxal. La ngay tari itam loo mën a tari baax na, ginnaaw ci Alxuraan la rek, seetal la nga mën nga def. Ndax inna xiyaama layli naka naafila guddi li rahmaani ngir jëm Yàlla may aji yërëme ñun ji dana musal alfata cem sa xadan ëllëg mina niiraani ci sawara ya. Ndax naafila guddi yooyu kat bari na njariñ lool, ndax bokk na ci ay njariñam dana musal cem si ba du tàbbi sawara, te lépp loo xam ne dana tee cem si tàbbi sawara rek coono ba mu cay daj jar na ko ci moom. Wa rakkaataani ñaar rakka yarkaw dana ko julli al insaan nit ki fii jëw fi laylun ci biir guddi gi, ayyuhal ixwaan yéen mbokk yi, xayru moo gën mina duniyaa ci àddina wa maa ak la xam ne fiihaa nekk na ci biir àddina maan boole seen laxoo ñeel ko. Kamaara waa naka la nettalee ko alfata waaju baax ja ku nekkal taay xande aji topp Yàlla. Xam ne ñaar rakk yi nga xam ne waa ji day nekk ba biir guddi gi mu jóg di ko julli moo gën àddina ak li ci biiram, ndax àddina ak li ci biiram soo ko dajalewul lépp itam xamal ne yow doo fi sax, da ngay faatu, te boo faatoo la nga moomoon moomatoo ko, kon day daal di jeex. Kon nag la ngay jëlee ci ñaar rakk mooy yool ba nga xam dañ la koy fayee àjjana, te àjjana ku fa dugg dootoo fa génn, xéewal bi dootu jeex, kon da koy daal di gën. Lu bari loo xam ne da nga koy ñàkk, am lu bari loo du ñàkk, kon xam nga ne moo ko gën. Moo tax kon ñaar rakk yooyu la nga cay amee moo gën la ngay amee ci àddina ak biiram ba mu tax mu teel a ko julli. Row ya nettaleef na an xayri jamil mursalin jële ci ngën ji mboolem ñi yónni ñi, xàll Yàlla nekk moom afdalu salaamay ni ngën ji ñaari sëlmal yi. Bu ñu waxee salaamay ni mooy asalaatu wasalaam, amiin, dagaa naa nga nangu ñaan. Nettali nañ jële ci yonent mu ne law lal mashaqatu dogon ko nag coona ba xale naa ci nun jullit yi laxtarada kon mu farataal xiyaamuhoo jóg taxaw guddi di naafila, li annahu ngir naka moom jóg taxaw guddi xayru xarat mooy ngën ji xeementeef. Yonente bi daal nee na su ma bañoon lu tiis ci yéen ak ngeen jéppi ma, kon dama naan naafila guddi farata lay doon kenn ku ne ci yéen, waaye bañ mu tiis ci yéen ak ngeen jéppi moo tax defuma ko farata. Kon loolu da nga ciy dégg ne kon xeemeem nañ lool kuy jóg guddi di naafila ndax yool bu bari ba ca nekk. Mu ne wa sayxunaa suñ sëriñ al Junaydu wa Ibnul Xaasim ak Ibnul Xaasim rada Yàlla gërëm illaahu alami buuru àdduna si xanhumaa ci ñoom ñaar. Ki ñuy wax Junaydu Saalik nga xam ne soofi bu mag la, wax nañ ne yoonu tasawuf moo ko njëkk a wutal aw yoon woo xam dañ koy rëdd mu nekk am ngir, nga xam daal tasawuf comme ci moom lañ ko royee, mën nañ koo tudde imaamul mutasawifiina. Ibnul Xaasim tam ku màgg la ci masabu imam Malik, ndax lu Malik wax ginnaaw ba na ko Ibnul Xaasim firee la ci ëpp, bu ko keneen firee neneen tam waxi Ibnu Xaasim la ñuy jàpp. Kon ñoom ñaar wax nañ ne kilaahuma képp ci ñoom ñaar saalahoo laajoon na ko fi naw mi ci biiru nelaw xan xaali ci meloom, ku ko laajoon baadu xiyaaril xaw mi lenn ca tànnee fi nit ñi. Fa xaala mu ne lam yëpp xa desul lanaa ñeel nu mimma ca la nga xam ne zahara feeñ na si waaru kay xaatin ndara ay ràkka adam naa yoo xam ne saxal nañ ko fi saari ci njël ga. Junaydu Salik ak li muy rëy rëy ak Ibnul Xaasim ak li mu góorgóorlu ci jaamu Yàlla lépp, ñoom ñaar benn wàlli wu mag dafa géntoon gis leen.
Laaj leen waaw yéen na ngeen def, xam naa yéen day war ngeen a am lu rëy rëy, ndax daal ngeen dajoon ci ay jaamu Yàlla ci àddina. Ñu ne ko daal ñun daal lii nga gisoon ci kër kër yi ñun ñi di ci teg seeni bët, dara desuñu ko daal lu may ràkka yoo xam ne dañ ko daan saxal ci jamonoy njël. Kon nga gis ne ràkka yi njël kon mën naa gën a màgg farata ji ngay def, ndax ñoom nee nañ daal lañ fay jariñoo daal mooy ràkka yi njël yi nga xam dañ ko daan saxal. Maa ànd maa ànd ak naka la nga xam ne hum ñoom fii nekk nañ ca mat la bul jëlil mooy càkkutéefu aji màgg ja. Te xam ne kat ñoom ñoo ñii la Yàlla bëgg dong ci lañ nekkoon, te bañ leen laajee nee nañ desewuñ lu may yool bañ amee ci ràkka yi ñu daan def ci njël. Kon fa ay na maa ana la nga xam ne kon fii nekk na ci siwaam ku dul ñoom min fi dool ci caaxaan. Kon naka ñi nga xam ne ñoom seen àddina yëpp ci caaxaan lañ ko jeexale woon, ana kon ñoom bu yomal xiyaamee ni ñuy def? Kon nag loolu daf lay soññ ci nga góorgóorlu ba fexe bay naafila, te boo ko mënee ngay dàkk waxtu njël di ko ca def. Fay naa jasta njëm lottu nga xan xiyaamin wala taxawaayu naafila wa siyaamin ak koor fi layli ci guddi wa nahaari ak bëccëg, maa fii lil xaraam ànd ak di def lu araam, walam tatub te tuuboo bi tarki ca bàyyi ga war na daamat ak réccu ga, fa anta yow mahrumun ku ñu xañ nga la dal xiyaamat fas biñ bis pénc. Su fekkee yow mënoo naafila bu guddee, mënoo koor koor ngàtt nga boole koog saxoo amul benn bis boo xam ne da nga jóg guddi dàkk njël ga di ca naafila, amul yenn koor yi ngàtt nga yoo xam ne da nga ko saxal, boole ko mboolem yu araam yi yaa ngi koy saxoo, bañ woo ko, rëccu woo ko, tuuboo ko. Nee na bu yomal xiyaamee moom ak xéewal ak yërmande Yàlla def na la ko xañ, wal xiyaasu billah. Wa man koo xam ne yutil dana guddal xunaa fii xiyaama lay taxawaayu guddi, yahun dana doyadi xàlleen ci moom tuulu yawmal xawli guddaayu bisub tiit ba. Képp koo xam ne daal bi nga nekkee fii ci àddina yaa ngi naafila guddi tey guddal ràkka ya, bu yomal xiyaamee taxawaayu bis pénc boobee nga xam ne dana war a diire lu mat 1000 at, yow dañ la koy gàttal ba nga xam day mel ni lu woyof ci yow. Kon loolu rek jar na di guddal ay ràkka te koy naafila ci guddi gi. Mu ne untux yi njeem da nga dundal laylatan ak guddi bi zikri rabbika ci tudd sa borom, tus bi da nga xëy ka yow mi ni ki bis boo xam ne wala dat ka jur na la umu ko sa yaay. Nee na fekkee guddi da nga koo fanaane di julli, mbaa ngay tudd Yàlla, mbaa ngay def xeetu jaamu Yàlla gu mën doon fanaanee ko ba asamaan set, boo xëyee daal yaa ngi tàggalikook ay bàkkaar mel ni bis ba ngay doog a juddu nga xam ne indaale woon benn bàkkaar, noonu ngay sete ci ay bàkkaar. Boo koy def itam fekkee mën nga ko ngay dàkk guddik ajuma, maa alxames bu jant bi soo nga xam bët set la ajuma, guddi googu moo ci gën. Amal la si ndaal la nga xam ne mu yessirun aji jàpp ndal la lëxoo ñeel taxawaayu guddi, sabab te mbir moom def sababam fa xilatul ak li mooy néew ak lekk, wa xilatu temps bi ak néew ak coono. Naafila guddi nag soo bëggee mu jàpp ni la te la koy sabab mu jàpp ni la mooy ngay bañ a lekk lu bari tey bañ a yendoo liggéey, waaye duy sa biir ba mu fees daal di tàyyel nelaw. Yendoo liggéey moom ku ko def mënoo fanaanee naafila. Kon boo bëggee mu jàpp ni la da ngay néewal ak lekk te néewal sa coono bëccëg, waaye mënoo boole duy biir ba mu fees sonn nelaw rek ka fay sës, waaye doo mën a naafila guddi. Wa adamu suyubi ak ñàkk ay bàkkaar bi nahaari ci bëccëg gi. Bu fekkee yaa ngi teet ay bàkkaar ci bëccëg bi tam dana tax nga mën a naafila guddi, waaye bu fekkee say bàkkaar dafa bari ci bëccëg bi daf lay gàllankoor ba doo mën a naafila guddi. Wa kasratul xaaji ak ñàkk a bari ay aajo li xayril baari ñeel ku dul Yàlla may aji bind. Fekkee bëccëg bi kenn ku ne yaa ngi cay dem di ko diis say soxla, fàtte sa borom, nga am sa aajo wékkoo ko Yàlla, yaa ngi koy wékk ci nit ñi, soxla googu nga soxla woon nit ñi di leen diis say soxla, loolee dana dox sa digganteeg mën a naafila guddi, daf lay gàllankoor. Teewul nag mën ngay diis say soxla nit, waaye jamono yi nga koy diis da ngay wékk sa xol sa borom, jàpp ni kii kat bu sun borom sababee ne man na maa fajal sama soxla dana ko def. Bu ko defee bu la fajalee sa soxla da nga ko sant, waaye da ngay sant Yàlla mi nga xam ne moo ko jaarale ci moom. Bu la fajalul sa soxla tam bu ko xarab, ndax da ngay jàpp ne Yàllaa ko dugalul, jaarale wu ko ci moom, moo tax mënu koo faj. Bu ko defee kon yow yaa ngi koy diis say soxla, waaye ci dëgg-dëgg sa borom nga diis say soxla, waaye soo ko yemalee ci moom rek loola dalay gàllankoor ba doon naafila guddi. Lu tax is ngir ak zunub ay bàkkaar tuuri su lay sabab alxasaawata wowu xol, kama madaa naka la wéyoon waxoon nañ ko, wutu ji bi dana waral tam asaxaawata ak texee di.
Ndax li waral bàkkaar yu bari day tee mën a naafila mooy bàkkaar yu bari day wowal sab xol, te xol bu fekkee dafa wow du am yërmande, du am leer, leeru ngëm goo xam ne mooy tax mu mën a jaamu Yàlla. Su ma taxul topp dana diggale bay na digganteem wa bay na asbaabi rahmatin ak diggante sababi yërmande wu xii naa Yàlla fegaleef na xëy naan alkande. Wow xol googu daf lay xañ yërmande, dox sa digganteeg yërmande ji. Loolu mooy tax muy dox sa digganteeg lu lay may yërmande, muy naafile guddi yooyu. Waxaala wax na sayxunaa sun sëriñ alxakimu kay aji xereñi asawri mooy Sufiyaan asawri, jasaaw Yàlla na ko fay mawlaana sun borom jasaa alxayri fayuk aw yiw, te Yàlla na ko Yàlla gërëm itam. Nee na xurimtu xañeef na ma an aqawma ma jóg fi layaali ci guddi ya xamsata asurin juróomi weer xala tawaali ci toftaloo min ajli sanbin ngir bàkkaar waahidin guddi benn. Fa su ila laajeef na ko xanu ca bàkkaar ba, fa xaala mu ne xadraaytu damaa mas a gis rajulan benn waay mina rijaal ca góor ña, waxu te mbir moom fil bukaay nekk na ciy jooy. Fa xultu ma daal di wax fii nafsi samam xel saa kii de muraayin aji njistal la. Sufyaan as Sawri suufi bu mag la woon, jaamu ko ci Yàlla bu mag a mag la. Nee na man am naa juróomi weer yoo xam ne naafiloo ma ko guddi, te la ko waral mooy benn bàkkaar dong. Ñu ne ko waa bàkkaar ba de xanaa kon bu rëy rëy la. Mu ne la ko waral daal damaa gis benn waay buy jooy, mu ne cam kii de xam naa ne day njistal rek, waaye jooy yi mu jooy du dëgg ci moom. Wax googee ma ko wax jëw naa ko, la ma wax du dëgg, loolu rek moo dox sama digganteeg ma am juróomi weer yoo xam ne mënuma koo naafila. Kon nag ñi nga xam ne dañuy yendoo jëw ak fen ak wax lu seen yoon nekkul, nan la ñuy mën a fexe ba jóg guddi di naafila? Duñ ko mën, ndax bàkkaar day woo moroom ja. Kon bàkkaar yooyu dalay teemal naafila. Xaasaa lii li ko waral mooy li mu wax bàkkaar boobu tee koo mën a am yoolub naafila mooy li ana shara ngir naka aw ay yedd xoo day woo abadan faawu li sawari jëme ciw ay, wal xayru aw yiw itam li xayrin da lay jëme ci yiw in badaa ñeem feeñ na. Li ko waral mooy ay jërta xeeb, ndax loo ci def day woo mat wu ko gën a rëy. Yiw itam jërta xeeb, ndax da lay yóbbu yiw wu ko gën a rëy. Kon nag bu ci bul xeeb aw yiw ba doo ko def, bul xeeb aw ay ba def ko moom itam, ndax loo ci def rek day woo moroom ji. Ndax xalilu kullin aji néewi képp min huma ci ñoom ñaar yedd moo day woore ilaa kasi di jëm ci aji bareem. Kon nag falaatukun bul nekk mu xalilan di aji xeeb wenn ba di ko néewal, bu ci xeeb wenn ay wu rëy ak wu tuuti, yiw wu rëy ak wu tuuti. Bul xeeb aw ay ba tax nga di ko def, bul xeeb aw yiw ba tax nga bañ koo def, ndax loo ci def rek mu woo moroom ji. Waxii la waxeef na laa yëfoot du raw xabda rabbi jaamu buur bi jamaatun jullit mbooloo illaa bi fiili zan bi ndara ci jëf bàkkaar. Nee nañ bari waa na koo xam ne bëgg naa teewe julli mbooloo, waaye saa bu ñëwee rek day am lu ko faat bi ba du julli ji, fekk la ko ko teg mooy ay bàkkaar dong moo ko waral. Bàkkaar yooyee mu def moo dox digganteem ak mu mën a teewe julli mbooloo ba am yool boobu ci yonent bi diggee woon, ne woon képp koo xam ne julli nga julli mbooloo rawee nga ko julli moom dong 20 daraja ak juróom-ñaar. Kon mel na ni yow mi julli ji mbooloo julli ga mel na ni julli nga ko 20 yoon ak juróom-ñett, ka ko julli moom dong mi ngi mel ni julli na ko benn yoon. Yi woowee bàkkaar mën na laa xañ dox sa diggante gàllankoor la ba doo ko am. Kon nag bàkkaar lu mat a watandiku la. Waa nal ixtilaama naka gént fi layaali ci guddi ya xuqubatullaahi mooy mbugalum Yàlla xala rijaali ci góor Yàlla ya. Góor Yàlla nag mbugalam mooy gént, mooy day dem ba guddi muy nelaw gént ànd ak jigéen, mànniyam génn, bu ko defee cangaay war ko mu jóg, mën naa am du am ndox mu sangoo, wala ba mu amee ndox itam ab sedd jàpp na ko mu mënta sangu. Bu ko defee bëggoon naa naafila amu yiw, yiw bari daal di ko koy xañ, fekk gént googee Yàlla da koy mbugale. Te la waral Yàlla mbugale ko mooy bàkkaar yu mu defoon, waaye suñu borom nattoo ko mu gént nag bëgg a sangu julli fa julli naafila te mënu ko. Waaye xultu wax naa si waa ixtilaami ahlil badr ndara gént waa Badar radi Yàlla gërëm, wala nga ne ridar rahmaani ngërëmul aji yërëm ji xam ñoom Yàlla nekk ñoom ku la dari bépp jamono. Ba mu des ahlu badrin nag, ahlu badrin moom suñu borom du leen nattoo loolu, ndax dafa mel ni yonent bi dafa mas a wax saaba yi ne yéen waa Badar dafa mel ni suñu borom dafa geesu xool leen ne leen yéen de lu ngeen mas a def ci bàkkaar jéggal nañ leen ko yu jëkk yi ak yu mujj yi, daanaka lu ngeen defal itam du leen wàññi dara. Kon nag ñooñu moo tax suñu borom du leen mbégale dara, mooy ahlu badrin. Tey noo naka moom bu saarata mooy bégle Yàlla may aji yërëme warafu ahwaalin ak yëkkati ay tiit maal ansaan ànd ak njàqare. Mu ne kon ahlu badri moom buñ géntee mbég mu leen suñu borom di wan rek ak di leen wan ne yéen aw tiis aku naqar aku tiit yëkkatil naa leen ko, waaye ñoom du doon xooba, du doon ak mbugal ci ñoom. Fa kullu zanbin bépp bàkkaar yem na dana tere aabidan aji jaamu Yàlla min xiyaami layli jóg dinaa fi la guddi. Bàkkaar yépp koy def nag, kon nag wattandikul yépp.
Ni mu ñu la bàkkaar sàngam mooy tee naafila, waaye xeeti bàkkaar yépp lañu wax dana tee mën a naafila guddi. Fa saddiq, dëggalal xaw lii sama wax ji. Laakin mal axas, waaye ba ca gën a jagoo nag bi taasiri ci jeexital fii xal bi mumin ci xolub aji gëm bi fexli bi xawlil xiiri ci waxi tànniif ya ak lu xaraamin mooy lekk lu araam. Waaye nag bàkkaar yépp wax nañ la ne dana gàllankoor jaamukatu Yàlla bi ba du naafila bu guddee. Waaye nag ba ko ci gën a mën a gàllankoor mooy lekk lu araam. Yendoo lekk lu araam moom dana la gàllankoor ba doo mën a jóg guddi di naafila. Xak sa xilin, loolu nag mooy safaanu lu lew. Fuyu xaal def na wax ne yusiru dana gënal alxalaalu lu lew fii tasfiitil xal bi ci sellal ab xol. Loolu nag mooy safaane lekk lu lew. Lekk lu lew moom dafay setal sa xol, bàkkaar yi ci nekkoon yëpp da koy raxas ba mu set wicc. Bu ko defee boo bëggee jóg guddi naafila dana la yomb. Na nga xamee ne lekk lu araam dalay gàllankoor ba doo mën a naafila guddi, safaan ba mooy lekk lu lew moom day setal sa xol, bàkkaar yi ci nekkoon ba nga mën a jóg guddi naafila. Waxii la waxeef na kam lu baree bari min aklatin ci lekk goom ne xat mën a tere na minal xiyaami ci naafila laylatan ci guddi fa xasarat bam pertuloo borom. Bare xaana lekk goo xam ne day araam, bu ko dee lekk ga nga ko lekk moo la gàllankoor dox sa diggante ba guddi ga mën a jóg di naafila, bu ko dee xañ na la yool bu baree bare nga daal di perte. Waxee la waxeef na kam bare xaana lool min nasrati ci xool bu araam boo xam ne xat mën a tere na minal xiraati ci njàng li suurati ñeel aw saar wax badat feeñ na. Xool lu araam, xool bu njëkk ba waxoon nañ la ne jéggal nañ la ko, waaye xoolaat nga di ca bànneexu loola moo araam. Def ga nga ko def mën na laa xañ njàng moo waroon jàng ci naafila gi ngay naafila guddi, man caa amee yool bu bari. Xool boobee dox sa diggante yow gàllankoor la ba mënoo ko caa am. Su mal bawaaxisu topp way yen ya mooy yi nga xam ne ñoo lay xiirtal xalal xiyaami ci taxaw ci di naafila. Min ha bokk na ca allazi la nga xam ne askuru danaa ko tudd fi nizaami ci way wi. Bokk na ci yi nga xam ne dañ la xiirtal ci ngay naafila bu guddee, lii ma lay bëgg a limal ci way wi. Xerfaanu fadlihi xam ngëneelam la xalaa samaayi aayin ci dégg ay aaya wa axbaarin aki addiis lil intifaayi ñeel jariñu ga xataa yu xawiya ba dana dëgëral rajaa yaakaaram. Ngay jàng Alxuraan gis aaya yi nga xam ne suñ boroom da ciy dig aw yiw ñi nga xam ne dañuy naafila. Allasina yaskuroona laa xiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan, ak yeneen yu baree baree bari, ak hadiis yonent bi yu baree bari rot na ci di xeemeem loo naafila guddi di ci lim aw yiwu bari. Kon boo dee jàng aay yooyu di ko seetlu ak li yonent bi wax ci naafila, loola dana tax dana la xiirtal ci ngay naafila. Kasaalik nii salaamatul xal bi mucc xol ba minal xeq di ci coxor xusan, jàppal loolu. Sa xol bu laabee nga xam ne wenn ay wooy ëmbal kenn wala coxor nekku ci, loolee dana la mën a dimbali ci ngay naafila guddi. Wa kulli biddaatin ak bépp biddaa, soo fexee ba sa ngëm gi benn biddaa gëmoo ko, pas-pas boo ci fas pas-pasu sunna la, loolee dana la xiirtal ci ngay mën a jóg guddi di naafila. Wa yuxriju te dana génne fu doola xumoomi fi dunya caaxaani yittee jile àddina li yur saxa ngir def na ko wërsëgal alxab wala nangu ga. Fexe ba caaxaan yu bari yi nga xam ne waa àddina dañ koy yittewoo, nga fexe ba raxas ci sab xol ba mu set wicc, yooyee dana tax ngay mën a naafila bu guddee. Ndax li anna sal xumoomi ngir naka borom yitte in xaama njeem taxaw na itam ne day naafila, falaa yakun du nekk fikroo xalaatam walaw talaa doonte jàng na jëxëran ci biral fii xayri maay ci lu dul la nga xam ne aham moo yitteel na ko, laa du caageeru muy nekk fi salaati ci julli ga. Kon nag fa xalil néewalal alxumooma yitte ya wax sarte nga wattandiku alfuwaata fàgg. Ndax ki nga xam ne dafa yendoo yitte àddina di ko xalaat ba mu fàbbi am xelam, su liggéey ba guddi mu taxaw di jullitam lam yendoo woon rek ci la xel may nekk, waaye xel ma moom du nekk ci julli ga. Kon ne yitte àddina yooyu na nga fexe ba di ko néewal di ko raxas sab xol, bu mu la fàbbi ba ngay julli ba sam xel nekku ci li ngay def. Bu ko defee julli ga da lay faat, sëgg ak siggi rek nga def waaye julli woo, ndax mën naa am sax da nga julli doo xam ñaata rakk nga julli, fekk yitte àddina rek moo la ko teg. Kon nag fexeel ba yitte àddina yu ñàkk solo yooyu nga am ay caaxaan nag nga raxas ko ci sa xol ba mu set wicc. Kon daal gis nga ne naafila guddi baax na lool, wax na la yi lay dimbale ba nga mën di ko saxal. Waaye nag wa kullu man képp koo xam ne xattaan sara gàntal na xale yi ci moom xiyaamu jëw fi layli jóg ci biir guddi gi min ajlil karaa ngir ngëmment, fal yata nafal na naafila baada fardil maxribi ginnaaw faratay timis wa baada an salla ak ginnaaw bu mu julee alxisaaga gee yu sab kon def na ko yool. Koo xam ne Yàlla da koo bindee muy ko bari nelaw, Nga xam ne bu tëddee rek dootu mën a yeewuwaat ci guddi gi, te loolu bindub Yàlla sababu ko. Kon day góorgóorlu ba su jullee timis diggante ak gee lu mu fi mën a naafila mu naafila ko, wala su jullee gee ba noppi balaa tëdd lu mu mën a naafila mu naafila. Su fekkee da koo def ngir dafa bari nelaw, du tee dana am yool bañ ko doon dig. Su ko defee su noppee nag su ma yàqum topp dana jóg xabla supin njëkk suba bijtihaadin ànd ak farlu. Waaye nag laa yudrikan rikk bum ko dab as subu suba waxoote mbir moom fi ruqaadi nekk na ci yàndoor. Bu ko defee nag ginnaaw teel naa tëdd mu fexe nag balaa fajar see xar mu jóg. Bu ko defee bu teelee jóg nag ba waaj ba noppi waxtu yu tàbbeegu nag foofu mën na fee naafila lu ko soob. Waaye daal na góorgóorlu ba bu mu ne wàtt di nelaw ba fajar si agsi te fekkul mu yeewu bay waajal julli gi. Ginnaaw nitug Yàlla la, loola waru ko def. Su ma yàqu mu topp dana jóg baax dama ginnaaw ba nag bi tarafay naxaar yi ci ñaari cati bëccëgam bi faj taxi dana rikk farlul yaa ko yeew sama mbokk. Bu ko defee bu xëyee nag njaal beenug bëccëg bi ak mujjug bëccëg bi diggante boobu lu ne mënees na ko fi naafila. Man ngaa julli yoor yoor muy naafila ak yoor yoor, mujjug bëccëg bi muy ginnaaw timis man nga fi naafila la soob wala ginnaaw gee. Ginnaaw da ngaa bari nelaw daal noonu ngay def. Way ñi kon jëm nekk na saalika loolee saa taasur di boroomu gàntal xale yi ci moom fi léeli ci guddi gi li ajli darar ngir lor yàqum kon dana taxaw bi xadri arbahin rakka ci kem ñeenti rakka fi léeli ci guddi aw miqdaar xal bi saati wala kem ratt ab gàtt. Kama jaa naka la dikke bii ci moom xadiisul mursali waxtaanu ku ñu yónni ka xale yi Yàlla nekk ci moom aska salawaatil mursali gën jaa selli xéewali Yàlla may aji yónni. Su fekkee nag dafa yore tawat joo xam ne taxawaay bu yàgg boobu mënu ko ci guddi gi, waaye sax bëriwuti nelaw, waaye ak wéradee ko dal, kon nag góorgóorlu ba lu mu néew néew guddi gi na ci naafila ñeenti ràkk, wala na ko yonante boo waxee woon rek taxaw ci naafila diir boo xam ne mën naa gàttee ni diggante koy ratt ab gàtt. Noonu la ñëwee ci hadis bi. Na góorgóorlu daal ba naafila ci ñeenti ràkk wala diir boo xam ne mën naa gàtte ni koy ratt ab gàtt, ginnaaw dafa wéradi. Wayen tansara njëm gàntal na nag farakataani ñaari ràkk fàqat dong bila saydin ci lu dolli wala nuqsaan du caaginu wàññi. Su fekkee tawat bi dafa metti nag ba ñeenti ràkk yooyu sax ak wéram mayu ko ko, am na yéene bariwuti nelaw waaye ak wéram mayu ko moom julli sax ñeenti ràkk, kon nag góorgóorlu ba def ko ñaari ràkk dong, bañ koo dolli bañ koo wàññi, xanaa loolu moom yomb na, lu wéradi wéradi war na koo man. Wayen tansara ñem gàntal na xale yi ci moom xaxaada mu jekki mustaqbilal xiblati mbir mu muy aji jublu xibla yadduhoo di ñaan asamada kan jublu ci faj ay aajo muy sun borom. Ay lim ci nam saatan aw waxtu muftakiran mbir mu muy aji xalaat. Wayaskuru te dana sikkar doona tijaahin walif tëdd misla maytin kem ab néew boo xam ne yuqbaru def na ko rob. Su fekkee wéradi gi nag metti na ba ñaar ràkka yooyu sax mënu ko, kon nag góorgóorlu ba bëgg ak boroomam ak wéetal boroomam ak bëgg a jaam boroomam na ko xiir boog na jóg toog jublu xebla di xalaat màggug boroomam ak di xalaat ak doyadeem ak ñàkk soloom di sikkar di tudd Yàlla, waaye bañ ne wàtt rek mel ni néew boo xam dañ koy waaj a rob. Loolu moom na góorgóorlu ba bu mu ko def, bu mënta taxaw di julli itam mu toog boog di tudd Yàlla lu diir ba gàtt gàtt tam baax na. Ndax kat fa kullu man képp koo xam ne iddaha woote na xubba ilaahi sopp boroomam wayar xuduti dana ne wàtt tëdd xanu wala fi Yàlla bàyyi ko fële alla Yàlla guddi ya maan mboole seen fa kaasibun aji fen la. Kama aw xaa naka la ko wax yu woon assalaamu Yàlla mañ musal ci ay ayib ma di aji mucc ci ay ayib nam ko wax yu woon li Daawuda ñeel Daawuda xaleem Yàlla nekk ñoom ñëpp yonante yi assalaatu dolli teraanga wasalaamu ak dolli wóolu. Ku ne daal Yàlla moom bëgg naa ko, waaye jëralu la genn guddi nga yàq say nelaw jóg di naafila, loolee nga ne bëgg naa Yàlla du dëgg. Noonu la ko Yàlla waxe woon yonentu Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam. Nit daal su fekkee da nga ne bëgg nga ko, la mu bëgg fokk nga wane ci sa kem kàttan, fokk nga góorgóorlu sa kem kàttan, ginnaaw da nga ne bëgg nga ko. Waaye bëgg naa nit te lam lay digal doo ko def, lam lay tere doo ko bàyyi, wax gaa fa nekk waaye nekku ci xol ba, ndax lu nekk ci xol fokk mu feeñ ci cër yi. Wa min mu bokk na ci xëtti teggin fii xikaayatil axbaari ca nettali fóore ya mu jaradul inkaari lu ñu raf leel ak weddi waxtisaar ak lay. Bokk na ci li nga xam daal bu ñuy lim xëtti teggin danañ ko ci boole, lu ñuy wax mu aju ci Yàlla nga di ko weddi, wala lu ñuy wax mu aju ci waaye Yàlla nga ne loolu mënta nekk di ko weddi, ndax Yàlla lépp luñ la ci wax Boo ko mënee xam ak moo ko mënta xam itam, bu mu tax nga di ko weddi. Waaye Yàlla luñ la ne mën na ko wala dana def nangam, boo ko xamee ak boo ko xamul, bu la ci weddi fekk. Boo ko weddi rek, xamal yaa ngi xëtti teggin, ndax dangaa def ne Yàlla am na lu ko tële wala am na lu mu mën a bëgg a def ci ab jaamam ba noppi mën ko. Kon boo ko weddee yaa ngi xëtti teggin. Wala ngay lay lay yu bari, wóor na lii ngay lay du dëgg ci yow, waaye da nga koy lay ba nit ñi jàpp ko rek, waaye sa biir xam nga ne lii mën nga ko, waaye yaa ngi wut aw lay wala koy tee def. Loola ci xëtti teggin la, ndax ginnaaw li ngay lay mën nga ko te Yàlla xam na ne mën nga ko, da nga koy góorgóorlu jéem ca def sa kam kàttan, te bañ fu ne rek ngay lay naan nangam mënuma ko, di ko wutal ay lay. Loolu ci xëtti teggin la bokk. Wa mi nu bokk na ci xëtti teggin siinatun waajtaay maa taxaru bi ànd ak jege-jegalu lil umaraay ñeel buur yi, liqtinaasil mansi bi ngir rëbb ak pal. Bokk na ci xëtti teggin defaru ba jekk di seeti buuri àddina yi ngir bëgg place bu ñu lay wutal wala pal wala may guñ lay may. Nga xam ne yow boo xasee di waaj, foo waajee ba defaru ba jekk rek, jaamu Yàlla taxul a jóg, seeti buur yi ak nit àddina yi moo la tax a jóg. Waaye boo dee jaamu Yàlla moom, julli ga julliinu woyof nga koy def, sol yére yu woyof, gaaw génn ca. Waaye boo jëmee ci nit àddina yi, da ngay defaru ba jekk, laal sa laj koloñ, fonk ko bu baax. Nga xam ne kon dafa mel ni kon nit àddina yi ñoo la gënal sa borom. Te jaamukatu Yàlla dëgg-dëgg, jaamu Yàlla ga la war a gën a fonk. Moo tax nettali nañ ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, waxtu yu juróom yépp benn bu ne mbubbum boppam la ko mas a wutal. Bu jógee dem ci jullikaay ba, boo gisee jàkka ji ñu koy defal ñaari fukkas mu wër minbar bi, fukkas bu njëkk bu ci duggee foofee lay sole mbubb mi muy bëgg a jullil, daal di fa gëtt sikki tuuroo ko. Bu jullee ba noppi dugg ci beneen fukkas, fa lay summikoo sole yenn yére. Nga am mbubb moomee mu jullee tàkkusaan du ko jullee timis, moom jullee timis du ko jullee gee, moom jullee gee du ko jullee suba. Loolu lépp lay tegtale ne mu waajtaayam moom topp boromam la ko gën a fonke. Wute nit àddina yi moom buñ solo ba jekk rek baye boo nga laaj ko xew woo jëm wala kër barab sàngam goo jëm, waaye bu jëmee ci julli moom mbubbam yi woyof rek lay sol ndax du ko fonk. Kon kee muy seeti moom lu gën a fonk ci boromam. Loolu ci xëtti teggin la bokk, surtout nitug Yàlla. Woyun bokk na ci xëtti teggin daxwaaka sag woote al maqaamaati ay maqaama, kasaani ki nii tasaddurun ak gongiku laxaa ngir ay maqaama, faraay sàmmonteel ak almaqasa jàppukaay ba. Bokk na ci maqaama sàngam am naa ko, maqaama sàngam am naa ko. Boo ko amee tam Yàlla xam na, waaye jërul di ko fésal naan maa mel nangam, maa am nangam, lu dul ci koo xam ne suñu borom moo ko sant mu wax ko ngir nit ñi topp ko ba mu gindi leen, kooka rek moo ko sañ. Waaye ginnaaw suñu borom santu la nga biral ko ngir nit ñi topp la, da nga naan cell, Yàlla ma xam-xam na, yow itam xam nga, waaye jërul di ko tiitaroo ci kaw nit ñi. Wala nga jóg di def ak jaamu Yàlla wala xeeti lawraat yooyu def wala turi Yàlla yooyu def ngir bëgg maqaama sàngam moo tax nga di ko def. Xeetu jaamu Yàlla woo mën di def daal, jàppal ne suñ boroom moo la bind, moo la yilif, moo la digal nga war a def.